Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba ci sunu saar woowu di Suratul Kahfi. Ñu yemoon ak yéen ci verset numéro 54. Verset bi ci topp, mbokk jullit ñi, Borom bi tabaraka wa taala di wax baada audu billahi min alshaytan arrajim: wama manaca annaasa an yuminuu id jaahum alhuda wa yastaghfiruu rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatu alawwalina aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Borom bi tabaraka wa taala mu ne: wama manaca annaas, waa ana lan moo tee nit ñi, an yuminu, ñu gëm Yàlla, id jaahum, ba mu leen dikkawee tukkee fa seen boroom, alhuda, njub. Waaw, lan moo tee doomu aadama yi ñu gëm Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Lan moo tee nit ñi toppoon Yàlla jamono bi nga xam ne Borom bi tabaaraka wa taala wàccee na ab téere muy Alquranul Karim, yónni ab yonent muy Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam, jox leen diine ji di diine lislaam? Lu teewoon nit ñi njub googu di Alquran, njub googu di diine lislaam, ba mu tukkee fa suñ Borom ñëw ci doomu aadama yi, ana lu tee doomu aadama yi gëm ko, daal di topp li nga xam ne mooy njub googu? Wa yastaghfiru, ñuy jéggalu, rabbahum, seen boroom. Waaw, lu teewoon nit ñi daal di def lii rek, coow li daal di jeex? Lu teewoon doomu aadama yépp dawul bëtiku tënku ci Alquran, di xool ndëgal yi ñu koy jëfee, di xool tere ñu koy bàyyi? Lu teewoon nit ñi wëlbatiku ñoom ñëpp topp yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay santaaneem, wàcc ay tereem, ba noppi nag di jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala? Lu teewoon nit ñi mel nii? Bara mu ne illaa, waaye nit ñi daal bañ nañ daal ne mukk ci àdduna duñ jub, duñ topp Yàlla subhaanahu wa taala. Ñenn ñi fetteer nekk ci ak mooy Yàlla. Ci loolee la ñuy nekk an tatiyahum, ba mu dikke leen, sunnatul awwalin, sunnay gaayu njëkk ya, xeet yu njëkk ya, jaar seeni jaar-jaar na Yàlla jaaroon ak ñoom ba ñu lànkee bañ a gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Fa Yàlla jaaroon ak ñoom mooy alak leen. Borom bi nee na ca sooratul Huud, boo koy jàng da ngay tiit, da ngay yéemu, da ngay gis Borom bi tabaaraka wa taala fa mu jaaroon ak génération yu njëkk ya, jamono bi nga xam ne dañ leen di waar ba sonn, ñu lànk ne duñ topp Yàlla. Gis nga aw askan, saa bu ñu tàmbalee di dëgër bopp ci mooy Yàlla subhaanahu wa taala, di dëgër bopp ci ñàkk topp Yàlla, war boroom xam-xam yi di waare ñuy lànk, waaraatekat yi di waare ñuy lànk, Borom bi tabaaraka wa taala day alkande mën na koo wàcc ci askan wu mel noonee. Ndax kat Yàlla fa mu jaaroon ak génération yu njëkk ya ba seeni waaraatekat yi di waare ñuy lànk, borom ba daa wàcc seeni kaw li nga xam ne mooy mbugal. Loolu ay histoire yu gudd la. Yàlla mu ne aw yatiyahum, wala mu dikk leen, al azaabu, mbugal mi, qubulan, bëccëgu ndar kàmm, bëccëgu ndar kàmm. Waaw, ñuy janoog mbugal mi nii seen xar kanam, mu wóor leen ne mbugal mi ñoom ci la ñuy tàbbi. Nit ñi lànk nañ ne duñ gëm Yàlla, nekk ci ak càggante, soit Borom bi tabaaraka wa taala alak leen comme ni mu defoon nit ñu njëkk ña, wala sax Borom bi teewal mbugal mi seen kanam nii bañ koy gis, mu wóor leen ne lii seen kaw lay dal. Yàlla mu ne wama nursil, yónni wuñu, almursalina, yonente yi, illa mubashirin, lu dul ñuy bégalaate ñi nga xam ne ñoom ñoo topp Yàlla. Maanaam yonente yi seen rôle daal mooy ñi ñëw fi di bégal, di bégle ci àjjana, ne képp ku topp Yàlla day àjjana sàngam ak nangam mu ngi lay xaar. Waaye wa mundirin, di xupp, di ragalloo ñi nga xam ne dañuy sàggan ci mbiru suñ boroom, ne leen safara am na nangam ak nangam ñeel koo xam ne yaay mooy Yàlla. Wa yujaadilu alladina, ñuy dàggasanteeg ña nga xam ne kafaru, weddi nañu Yàlla, bil baatili, ci caaxaan, li yudxidu, ngir ñu sànk ci caaxaan googe, ngir ñu sànk bi ci caaxaan googe alxaq, dëgg. Maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, tout le temps dañuy indi ay idéologie yoo xam ne réeral ci doomu aadama yi lañ bëgg.
Réeral ci nit ñi lañ bëgg. Tout le temps ñi nga xamante ne ni sax ay naafeq lañ ci biir islam, seen islam setut, Yàlla taxu leen a jóg, wutum mbooloo moo leen tax a jóg, dégg nga, jël doomu aadama yi di leen lëggéeyloo moo leen tax a jóg. Ñooñu tout le temps da ngay gis ñuy indi ay pas-pas ak ay idéologie ci biir l'islam ngir réeral lenn ci doomu aadama yi, ngir sànq lenn ci doomu aadama yi, dévier leen ci yoonu Yàlla ci turu l'islam. Maanaam ci turu l'islam la ñuy jaar, dëngal la, réeral la. Bu ko defee ñu lay jëfandikoo, ñu lay jëriñoo, nga yaakaar ne yaa ngi ci topp Yàlla, fekk nekkoo ci dara, yaa ngi ci ay caaxaan képp nag. Ëllëg yawmal qiyam nga daal di rëccu nag, daal di dàgg sant ak ñoom. Wa qaalu rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila rabbana aatihim da'fayni min al-'adab wal'anhum la'nan kabira. Kooku ak dàgg sant la diggante ki nga xam ne daa toppoon aw nit ci turub lislaam, fekk nit kookee lam ko doon fam ko doon jaaraloo du jaar jaari yonent bi alayhi salaatu salaam, du jaari lislaam, dara du ci lislaam, lépp ay bidaa la, waaye lépp it ndekete ay ndëgg sërëx la woon, ay këppatal la woon ngir mën a def, mën a jëriñoo ki nga xam ne mooy doomu aadama googee. Bu ko defee ñuy dàggasante, ku nekk naan sa morom yaa ma réeraloon, yaa ma dëngaloon ak yu ne, ñuy ñaanalante ñoom, ku ne di ñaanal borom moromam na ko Yàlla dugal sawara, waxaluma jar. Kon loolu ak dàggasante gu metti lay doon diggante ci nga xam ne dañoo topp, ñi nga xam ne dañoo topp aw nit ci turu lislaam, nit kookee daal di leen di réeral. Borom bi tabaaraka taala mu ne nag boo keroogee yowmal qiyaam nag lay du am, lay du am. Ka toppoon nit ki ca turu lislaam ba réer ak ka ka réeral, ñoom ñëpp lay boole dugal fi nga xam ne mooy sawara. Yàlla mu ne wa kullin da'fun walakin laa ya'lamuun walakin laa yash'uruun. Kenn ku nekk ci ñoom am nga ak fulandi ci mbugal, waaye nag dañ koo yëgul. Waaw. Suñ borom subhaanahu wa taala mu ne daal man Yàlla maa yónni yonent yi ngir ñuy bégale ci àjjana ñeel ko topp Yàlla, di xuppe ci sawara ñeel ku lànkal Yàlla, waaye di dàggasanteeg ñi nga xam ni ay yéefar lañ, ay naafeq lañ, ay idéologie la ñuy indi ngir réeral doomu aadama yi ci dëgg gi nga xam ne moom la leen Yàlla yónni. Wa taxadu, ñu jàpp nag bi aayaati, sama aaya yii di alquranul karim, wama unziru, ak liñ leen di wattandikuloo muy mbugalum sawara, huzuwan, ak sabotage, ak sabotage. Maanaam ñoom ñoo ngay saboté sax nag, dégg nga, di jëjji li nga xam ne mooy aaya Yàlla yi. Maanaam boo leen waaree ni leen Yàlla nee na ci saar alquran ci aaya nangam ak sangam ak nangam, ñu saboté aaya ba, daal di koy déformer, soppi ko, changé ko, indi ci seen dégg-dégginu bopp bu wuteeg dégginu yonent bi ak saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain. Waaye ànd ak loolu, boo leen waxee ci sawara nangam ak sangam, ñu daal di koy weddi, maanaam saboote ko, jàpp na xëy na Yàlla moom ak soxoram àggut ci muy jël doomu aadama di ko dugal sawara, sawara amut, existé wala yu ni mel, wala ñu jël sawara si daal di koy soppee yeneen i dégg-dégg. Waaw, boo leen nee safara, ñu jël safara si soppeeku yeneen i dégg-dégg, wax la si loo xamante ne nii demewut noona. Suñu borom mu ne waman aslam, ana kan moo gën a mën a tooñ, mimman zukkira, ki nga xam ne waar nañ ko, waarees nañ ko, bi ayaati rabbihi, ci aaya Yàlla yi, fa arada anha, mu dummóoyu ko, wa nasiya, mu fàtte, maa qaddamat, la mu jiitaloon, yadaahu, ca kanamam. Inna, ñun de Yàlla, jaal naa, def nañu, ala qulubihim, ca seen xol ya, ak natan, ay ngomb, an yafqahuhu, ba duñ mën a dégg li nga xam ne mooy alquran ji. Wa fi aadaanihim, ca seen nopp ya, waqran, ab baaraas tamit leen fa def ñun Yàlla. Wa in tad'uhum, soo leen woowee, ilal huda, cig njub, falan yahtadu, duñu mën a gindeeku mukk, duñu mën a jub mukk, idan abadan, mukk nag ci àdduna. Suñ borom subhanahu wa taala mu ne gaa yooyu day, ana kan moo gën a mën a tooñ? Waaw, ana kan rek moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne danga ko ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, mu lànk wëlbatiku topp bànneex bakkanam? Kan moo gën a mën a tooñ kooku? Lu tax kooku mën a tooñ? Ndax kat borom bi nee na wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yow, objectif bi taxoon suñ borom sàkk la, indi la ci kaw suuf, moo nekkoon nga jaamu ko. Waaye jaamu ga it suñ borom wàccu la noonu, yónnee na la ab téere muy alquran, yónnee ci yow ab yonent Muhammad alayhi salaatu salaam, waaraatekat yi di waare, waaraatekat bi lay waar, wala yonent bi Yàlla yónni ci yow waxu la ay waxi boppam, Waxi suñ borom la lay jottali. Waaraatekat bi lay waarit waxu la waxi baayam, waxu la waxi yonent bi alayhi, waxu la waxi boppam. Lam lay wax mooy Yàlla nee na saq ci alquran jox la. Moo tax képp koo xam ne dañ la ne li ngay def dafa xaraam, baaxut, tibb ab aaya ci alquranul karim ne la aaya bii moo ko tere, wala ñu jël ci waxi yonent bi alayhi salaatu salaam ne la yonent bi nee na nangam ak sangam, te loolu wax doon wax ju rëy, nga lànk wëlbatiku continuer féttéer ca la nga ne, lànk bañ a topp aaya Yàlla, lànk bañ a topp wax yonent bi alayhi salaatu salaam, borom bi tabaaraka wa taala nee na yow yaa dàq tooñ ci kaw suuf. Ànd ak loolu, ana it kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne fàtte na ne moom lii muy def ci ay bàkkaar ëllëg yowmal qiyaam lañ ko koy régler, ëllëg yowmal qiyaam dañ ko koy xisaab, dañ ko koy régler. Waaw, ki nga xam ne dafa jëf ay jëf yu baree bare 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 di ay bàkkaar, waaye fàtte na ko, ndeysaan am xelam dal na lool. Ana kan it kooke it ku mën a tooñ la, ndax ku toll ni Yàlla subhanahu wa taala nga koy tooñ, lam lay def, la mu tere nga koy def, ànd ci xel mu dal, yow moom néew ma sax mën a tooñ, waaye sa fit rëy na lool. Suñu borom nag mu ne nag loolu nag amul problème, maanaam loolu bu mu leen jaaxal, ndax ñi nga xam ne dañuy tooñ Yàlla ànd ci xel mu dal, man Yàlla subhanahu wa taala man maa def sa seen nopp ya ngomb. Ngomb buñ ko waxee mooy loolee ñuy tëje ay chaîne, nga xam ne ay kànnaar lay doon, ñu tëj ko seen la nga xam ne mooy seen nopp ya, ba soo leen nee Yàlla nee na yonent bi ne duñ la dégg, duñ comprendre li ngay wax. Da ngay mel ni si ñoom kuy làkk ay làkk yoo xam ne kenn xamut lii lan la, duñ la mën a dégg, duñ la mën a comprendre. Wa fi aadaanihim waqran, te seen nopp ya nag, seen nopp ya dañ koo fermer, maanaam xol ya, seen xel yi, xel yi nga xam ne moom la ñu war a comprendre alquran ji, xel yi nga xam ne moom la ñu war a comprendre li ngay wax, borom bi tabaaraka wa taala nee na xol ya du fa dugg. Waaw, boo waaraate dinaan Yàlla nee na yonent bi nee na, la ngay wax si ñoom da ngay mel ni kuy kàll, duñ la dégg, ndax seen xol ya xel ya la Yàlla tëj kaste ko, alquran ji du fa dem. Da ngay waare bay bëgg a dee, waaye duñ ko sentir, seen xol yi du tooy, bal sax duñ sawar ci déglu ay waaraate. Boo tàmbalee waare dañuy tayal, dañ lay ciipatu, yow yaa gën a soof, yow mi nga xam ne yaay waare tout le temps naan Yàlla nee na yonent bi ne, yow ku soof nga, duñ la bëgg a déglu, duñ la kii. Moo tax képp koo xam ne sawaruloo ci déglu waxi Yàlla, sawaruloo ci déglu ay waaraate, dalay tayalloo, dalay nelawloo. Am na ñoo xam ne boo tàmbalee waare rek ñu gëmmentu si saa si tàmbalee nelaw. Tiital ci sa bopp, ndax kat Yàlla nee na ñooñu man maa tëj seen xol yi ba alquran ji ak waaraate gi mënu leen a neex mukk ci àdduna. Waaye ki nga xam ne tamit mbirum waaraate dalaa neex, déglu waxi Yàlla dalaa neex, yow it gëmal ne sa xol a ngi baax, góorgóorlu gën ko sellal. Waaye borom bi nee na yemuma ci tëj seen xol yi kepp de, waaye seen nopp yi dama faa teg ab witteen, baare ko, kaste ko, ba la ngeen di wax ñoom duñ ko mën a dégg. Suñu borom mu ne bu ngeen leen woowee ci ak njub, bu ngeen leen hee kaay leen ci njubug suñu borom, hee kaay leen jaamu Yàlla, kaay leen ñu topp Yàlla bàyyi caaxaan, ñoom duñu mën a topp loolu ngeen di wax, ndax non seulement dégguñu leen, waaye seeni cër daa diis gann ci topp Yàlla. Seeni cër mën naa woyof lool toll nag ñu nekk ci terrain bi depuis 4 heures, depuis 16 heures ba 19 heures ñuy football, di weqbal, di ci topp, di daqante, waaye diggante timis bi bu jotee pour ñu jógee seen kër yi dem jàkka ji dañuy diis gann, duñ ko mën. Seen yaram yi mën naa nekk, maanaam seenu kàttan mën na romb nekk ci salle de sport bi di yëkkati ay weñ, di yëkkati ay poids, di pomper lu ne, ñu dugg si ay 100 kilos, 150 kilos, ñu koy yëkkati lu ne, waaye bu ñu tëddee seen lal yi di nelaw, as-salaatu xayru minal nawmi, duñu attan seen mbàjj yi ngir teggi ko seen kaw, jóg jàpp dem julli ci jàkk ji, duñ ko man, ndax cër ya day diis ci topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye nopp ya du dégg. Borom bi nee na ñooñu man maay ki leen def noonu nag abadan faw nag. Ana lu leen ko yóbbee? La leen ko yóbbee mooy dañ leen daan waar naa leen Yàlla nee na yonent bi nee na, ñuy lànk di tànqamlu, lànk ne duñ dégg. Wa rabbuka nag sa boroom nag moom de alxafuur, kuy jéggale la ay bàkkaar, bu gaay jéggalu woon rek mu jéggal leen, zur rahma, ku bëri yërmande la moom Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk jullit ñi, nañ leen teg suñ baaraam ci verset numéro 57 ba ëllëg incha allah ñu àggali verset bi nga xam ne moom lañ bëggoon a tàmbali, ndax waxtu wi dem na lu bari. Yal na Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu, defal ñu tawfiq, dëgëral ñu ci topp ko. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.